Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Ngeen ñëwaat seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout baax na nga Touba. Salaamaaleykum Ndiaye.
Waaleykum salaam Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant nañ bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu waa Sénégal di leen ñaanal jàmm.
Pass.
Jaajëf Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay ziar di ziar.
Foo nekkoon fan yii?
Lom foo Ngaabu. Waaye Aba, dama weekend moom dama demoon Thiès. Mais dama jógee Thiès, am fa benn tiis bu ñu fa am. Suñu benn waay bu ñuy wax Tafa Ndiaye.
Ñu ngi lay masaw bu baax.
Moom it soxnaam moo génn àdduna. Soxnaam bu ñuy wax Demba Dam.
Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amiin, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko ajana.
Yaa.
Ndiaye, ziar naa la, ziar auditeurs ak internautes yëpp.
Acca, laataa ñuy dem ci xalaas gi Ndiaye, nañu xooli partenaires yi, ku ci mel ni Optique Vision Plus Sénégal.
Ñoom ñi nga xamante ne ji boobu ba léegi ñuy ànd ak ñun ci xalaas, di gunge waa Sénégal ci liñ bëgg ci problème lunette, di leen taxawoo nu nekk. Optique Vision Plus Sénégal, bu weesoo showroom bi nekk Dakar, bu weesoo place bi ñu ubbi Kër Mbay Fall, bu weesoo boutique bi ñu ubbi Mbour, dañuy ubbi boutique lunette Optique Vision Plus Sénégal Touba ci màggal gi. Lépp lu ñu soxla ci wàllu lunette, bu ñu fa demee danañ ko fa fekk. Du rek nag ci période màggal gi, déedéet, day continuer, maanaam boutique ba fa lañ koy ubbi. Mi ngi nekk ci yoonu Gédé wi, dend fi dend ak kër sëñ Mourtada Mbacke. Lépp loo xamante ne ji yittewoo ngeen ko ci wàllu lunette, bu ngeen fa demee di ngeen ko am. Mais également le 23 ba bésu màggal, journée consultation médicale gratuite ci wàllu vision, moom la Optique Vision Plus Sénégal di def foofu ci boutique am bi nekk fi nga xamante ne ji moo di ca Touba.
Waa CCPS Ndiaye.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Sénégal yépp bëgg leen, nawloo leen. Foo dem ci réew mi, matériel comptoir commercial de plomberie du Sénégal la ñuy waxtaane, muy wàllu sanitaire, tuyauterie, plomberie, ndax garantie, rafet ak moderne gi ci am. Spécialiste la ñu également ci wàllu pompage. CCPS kenn dootu leen laajte ci réew mi, rue Valmy angle Ngalandou Diouf, fa la seen boutique magasin nekk. Am nañu it beneen place bu nekk rue Tolbiac angle Faidherbe.
Green Card Sénégal.
Moom moo ñëw kon ngir taxawu ñi nga xamante ne dañoo bëgg a dem Amérique, dund fa en toute légalité, mën a tenter seen chance gagner green card, dem Amérique ci anam bu mucc ayib, nekk fa ci anam wi gën. Yoon bi gën a gaaw te wóor ki ku bëgg a dem États-Unis d'Amérique mooy Green Card Sénégal. Ñu yàgg ci nag, xam ko, xam li ñuy def, mën ko. Képp koo xamante ne ji bëgg nga gagner green card, tenter sa chance, mën nga dem ci point d'inscription yi, muy bi nekk place Obélisque, bi nekk Foire de Dakar, bi nekk rond-point Abass Ndao, wala nga woo leen ci 77 027 22 22, 77 027 22 22 wala 76 341 40 40.
Vite fait gi maa ci yokk bien fait ak waa kër établissement Serigne Touba Fallé Frère.
Fallé Frère yi indi gàmmu vite fait, sénégalais yi bëgg bëgg leen lool, ndax lu am solo lu ñuy def. Li may faral di wax, am na ci ñoo xamante ne ñi ngi toppandoo vite fait, mais boo leen utiliser rek xam ne du benn. Bu sénégalais yi di sànni seen xaalis, nañuy exiger qualité bi, nañuy exiger vite fait original bi nga xam ne établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frère ñoo ko fi indi. Xàmmee foo ak vrai yomb na. Gàmmu vite fait am na cuuraay bant bi dàq yoo, sénégalais yi bëgg ko, di ko wër saa su nekk. Am na benn pompe bu aay lool ci weñ, mbóot ak yoo. Am pâte dentifrice vite fait, am brosse à dents vite fait, mais également frotté vite fait bu baax. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frère ñoo ko fi indi, sénégalais yi bëgg ko lool.
Fruit grenade moom ma ngay toj réew mi moom.
Ndax dafa am yu bari yu ci nekk yoo xamante ne ji xam naa ñu bari xamuñu ko woon. Moo tax grenade di fruit boo xamante ne ji Soini Agri moo ñu ko indil. Commerçant yi, supérette yi, supermarché yi, grossiste yi, foo dem mën nga ko am. Fruit boo xamante ne dafay lutter contre les maladies cardiovasculaires, contre Alzheimer, fruit de l'amour comme ni ñu koy waxee, mais également pour avoir une bonne peau. Ñi ngi conseil nit ñi ñuy jëfandikoo fruit grenade. Dafay wàññi cholestérol également. Ku ci bëgg da ngay woote ci 33 868 38 09 wala 77 438 02 02.
Ndiaye, Tool Seen Sénégal.
Mi ñëw ngir taxaw ouvrier yi, ngir taxaw ñii di travailleurs yi, ngir taxaw entreprise yi ak entrepreneurs yi. 26 catégories, soit plus de 250 produits. Ñu boole ci nag ay produits anti-étincelants ngir ñi yëngu ci wàllu secteur pétrole ak gaz. Bàyyiwuñu ouvrier. 40 ans d'expérience Tolsen Sénégal am na ko, teew nag ci lu ëpp 100 réew ci àdduna bi. Tolsen Sénégal, lu ngeen soxla ci outil, outillage ak yi muy àndal yépp, utiliser leen, jëfandikoo leen matériel Tolsen Sénégal. Ngir ay information yu gën a yaatu, 77 817 45 45, 77 817 45 45.
Saabu yu baax yaa nga TDK.
TDK, au-delà de saabu yi ñu indi sax, dañu indi maanaam solution ngir tàngaay bii ñu nekk. TDK ak it fexe ba daal ngeen di garder le sourire et la bonne humeur ak gamme bu yaatu bii di like. Gamme bu yaatu la ci wàllu parfum, di xeeñ neex saa su nekk. TDK teg ci savon boo xamante ne ji kon plante naturelle la ñu ko defee, savon ceeb ak meew ci anako rek laa ko mës a déggee. Mu baax lool ci yaram, di nourrir seen peau, di renforcer seen fraîcheur journée bi yépp.
TDK ñoom ñoo ñu andil savon Anaco.
Paas, lan la ñu wax ci néew bi? Yaakaar naa ni xalaas bi njëkk waxi néew lay wax de.
Waxuma loolu de.
Néew jàmm ak salaam.
Waxuma loolu de. Li ngeen koy pello yi neex na de.
Lii de.
Ah, nii mën na continuer ba 9h50. Barki Rasulullah.
Lii de xalaas la.
Man ak yow kat ku ne xam ne ay commerçant lañu.
Non, kan moo inspiré wu li man est-ce que doon mu dugal ci commerce gi?
Est-ce que xam nga.
Waaw.
Scénariste la, metteur en scène, yooyu yëpp la.
Réalisateur la.
Day toog rek ne la nan def li bu ñu ko defee di yaakaar ne lii mën Gars yi duñ bàyyi xel ne sax.
Non, lii mujj na neex. Yaa da nga koy yéex a def nag de.
Du nit de kii.
Xam nga olof yi nee nañu ganaar bu wéetee ca walandoo ba tànk bu ko neex lay gëse.
Waaw.
Maa ngi yow fi daje tey commerçant lañu.
Seydina Assane Diop nee na Ndiaye sa pub yi neex na. Gars yi doon kaas ci xalaas gi tabarkàlla ñuy apprécier, macha Allah. Paas, lii lan la?
Benn néew dañu for parcelle démb ci guddi.
Da ngay wax xaalis wala lan ngay wax nii?
Néew.
Néew, nit ku faatu.
Waaw. Lañu de 15 ci booru géej gi. Njort nañu dafa lab nag.
Maanaam géej ko.
mais daal Waaw, mais daal ci booru géej gi lañ ko fore, solul yére. Benn caleçon la sol, ñu baal ma. War a toll ci ay 45 ba 50 ans. D'accord la ñuy wax.
Góor la wala jigéen?
Góor la, waaw.
Bon, c'est vrai xaw a doy waar la sax, parce que boo nee caleçon la sol moom jaratu may laaj ndax góor la wala jigéen.
koo xamante ne nag Ñu déglu ci anam yi ñu ko foree.
Fii ci Parcelles Assainies unité 15, benn néew lañ fi for léegi nii ci guddi gi, xam naa ay 23 heures nii. Ñoo doon entraîné léegi di daw ñëw ba fii ci tefes gi rek fekk ko mu tëdd fii ñàkk bakkanam. Léegi waa sapeur ñëw nañ jël si ko léegi, mais kenn identifié wu ko parce que yorul dara quoi. Mi ngi tëdd, xam naa war na am ay 50 ans jàpp ay 48 ans, 45 ans yu noonu. Góor la, am teint noir quoi. Léegi nag sapeur ñëw na ko jël si ko léegi, mais kenn xamu ko. Fii la amee ci unité 15, boo jugee dépôt gaz bi rek bartalu jëm géej noonu, foofu la xew quoi. Gars yi nag xool nañ ko bu baax, mais kenn xàmmee ko fii. War na am ay 50 ans wala ay 45 ans yooyu noonu. Teint noir la, dafa ñuul quoi. Waaw, biñ ko fekkee mu tëdd nag moom solul dara, maanaam kilo rek la sol. Oui, te xam nga ku mel noonu moom mënoo ko fekk mu tëdd nga koy photo wala nga koy def yooyu noonu. Bi mu ñëwee ñun ñoo ci yam ci guddi gi nii, ñun ñoo woo sapeur, sapeur ñoo jël si ko yóbbu ko quoi. Oui, noonu la demee, mais amul benn bagage buñ fekk fii, xamul ndax fii la deewee, xamul daal, mais en tout cas daal fii lañ ko fekk mu teer. Oui, yorul daal, yorul dara, benn kilo rek la sol tëdd. Mais ñun tamit suñu fii dañu war a jàppale bu baax a baax a baax a baax, dañu war a dimbali bu baax parce que fii lu nekk mën na fi xew. Géej gi mi ngi nii, tali bi jege na ko ba pare, fii dafa lëndëm, dafa lëndëm, lu nekk mën na fi xew, nit sax mën na fi rey nit dugal ko ci géej gi. Waaw, agression yu bari na fi, tali bi mi ngi faat, kéemaan la quoi, dafa doy waar trop. Fii nii war nañ ñu taxaw bu baax a baax parce que mooy deux voies géej gi. Waaw, lu nekk dafiy xew fi mu toll nii guddi gi, waxuma la sax lii xew nii, mais guddi gi des fois boo doxee nii ay 22 heures, 23 heures rek da nga fiy fekk ay booy ñuy tux ay bon ak di naan seen i sàngara. Léegi nag ñooñu buñ génnee ñooy duggaat ci koñ yi di def lu nekk, te loolu fii la xewee ci parcelle. Dañoo war a jàppale bu baax a baax. Ubbil nañ ñu benn gendarmerie fii, mais ba léegi ubbeegul. Waaw, parce que tali bi li fiy xew bari na, booy yaa ngi agressé, oto yaa ngi rey. Fi mu toll nii fii dañ fi mujj def benn dooraan parce que waxuma la sax lii xew, mais chaque jour da nga fi gis leneen loo xamante ne ay accident ak yu mel noonu. Oui, nan ñu jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Dégg nga ko, Ndiaye.
Lim njëkk a wax de comme leeragul, xamuñu ndax dafa lab, dañ koo faat, xamuñu nu mu demee, mais lim mujjee wax mu di kaaraange.
Insécurité lay jooy.
Ak assainissement ca parcelle. Gis nga Aba, tolloon nay jamono parcelle bokk na ci dëkkuwaay yi nit ñi gënoon a fonk. Nit ku nekk lam doon xintewoo mooy sama kër a nga parcelle. Mais léegi loolu yàqu na.
Léegi de ñëpp parcelle la ñuy daw.
Léegi ñëpp parcelle la ñuy daw. Léegi sax non du sax parcelle, fii bari na fi ay quartiers yoo xamante ne ji bu njëkk ba maanaam pour nga dëkk fa dalay jaral lu nekk.
Léegi ak a bari fi commencé yàqu léegi ak a bari.
Ak a bari. Ak a bari. Xoolal Point E ni mel léegi. Xoolal Ouest Foire ni mel léegi. Xoolal yeneen ak yeneen ak cité Alioune Sow par exemple ay jamono.
Ba ci Mermoz gi.
C'est-à-dire dëkkuwaay la boo xamante ne ji ku nekk amoon nga yéene am fa kër. Mais léegi cité Alioune Sow bu ñu la fa doon may kër sax bala nga koo jël da nga koy xool bu baax.
Mais nag gis nga Ndiaye, man dama foog ni xale yi nga xam ni foofu la ñu màggee, fa la ñu yaroo, fa la ñu juddoo, lépp lépp fa lañ ko defee. Bu ñu màggee ñooñu leneen la ñuy temps, leneen la ñuy am lu dul ay agression gi. Je pense que ñi leen di rax, ñoom ñoo leen di raxal ci yu bon, di leen raxal yu ñaaw. Mais xale yi màggandoo, nga am fa papa, am fa yaay, mère diw di sa yaay, mère diw, kooku doo agressé foofu wala dara. Ñi leen di rax ñooy ñëw te ñoom war nañu xoolaat seen bopp, xoolaat seen organisation.
Mais nag li Ndiaye wax ba li Ndiaye wax dëgg la nag de. Bu weesoo ay cadre insécurité ak yooyu, assainissement.
Dëgg la.
Parce que léegi sa waay.
Mais non, assainissement fépp la.
Parce que léegi assainissement dafa yàqu carrément te surtout que Parcelles dafa jege géej bi, donc du coup.
Sénégal Sénégal dafa am Non, am na insécurité. Am na, mais man am na ay parcelles unité yoo xamante ne ji jamonoy couvre-feu gi. Mais lampe du fa tàkk. Damaa miinul parcelle boo xam ne bii unité la wala bii unité, mais lampe du fa tàkk. Da ngay gis poto lampe yi nii, mais lampe du fa tàkk. Beneen bi stop mooy il faut que ñun ñi am culture di dénoncer. Boo nekkee ci koñ, gis fa Matar muy def benn affaire bu tegeewul ci yoon.
Defe yaa nga de.
Amal.
Boo ko defee ab defe yaa nga de.
Xoolal, xoolal, xoolal.
Représentant gars yi
Yoole maan nga de. Boo ko defee yow la ñu wooyee yoole maan bi.
Mais yi ñu war a lijjanti nag dafa bari.
Dëgg la, dëgg la de.
Réew mi metti na trop.
Danoo war di boole. Boo gisee lu ñaaw da nga koy kalaame. Mais boo ko defee ñu ne xoolal saa Jaay na drapeau am.
Non, non, dañ lay kereel sax. Dañ lay kereel.
Ah, dafa jaay drapeau.
Waaw, léegi nag boo jaayul drapeau, ñoom ñu lakk drapeau bi.
Njaay, ci réew mi métti na ko toll.
Non.
Njaay, réew mi métteewul nànk de.
Démb laa dem boutique ba di jënd suukar, paquet suukar 220, 1100.
Loolu moom tegul fen fen fen.
Paquetu suukar, paquetu suukar.
Suukaru
Di daan jar ay 500 ki 600, mi ngi ci 1100.
Gis nga nag Gis nga nag ñun parfois dañuy kaas.
220.
Parfois dañuy xool lu concerné benn nit, ñu génn kaas ko, marche dem place de la nation kaas ko nii. Parfois ñu xool loo xam ne askan wi sonn nañ ci, kenn du ko kaas, kenn du ko marche, kenn du ci wax.
Intérêt ñëpp.
Moo taxit.
Yokk gi ñu yokk dëkk, lekk geeg naan gi metti na ci ñëpp, te déggoo kenn génn wax ko wala ñu marche def ci taxaw yor ay yu rouge wala kaas wala amul.
Metti na trop.
Am na ñu ko doon am na ñu ko doon jéem a marché nag de.
Aba, metti na trop.
Dañ leen a refoulé.
Non mais.
Aba.
Dund gi seer na.
Aba.
Nan ko wax.
Dundu gi ci Sénégal metti na trop.
Mais dafa metti, metti na trop, nan ko waxtaanee de. Dund gi metti na de.
Sénégal Dem na Dakar, dem na ba fi mu nekk nii nit mën a matale añ, reer, ndékki coono la.
Mënatul ne.
Nga gis jigéen joo xamante ne ji day yor pañeem dem marché, wala mu yor mbuus, pañe sax amatul, yor mbuus dem marché, la mu yor ci poosam. Problème bi muy njëkk am mooy lu mu ca mën a togg.
Dëgg la de.
Ñu ñuy wër di ñu wax ne Sénégal ndóolul, pauvreté baa ngi dellu gannaaw, di ñu bëgg a rey ay taux ki pourcentage.
Léegi ñu woo ñu ne ñu xaw ma yéen a ngi def appel, xaw ma la appel ñu dara, dañ dund bi dafa seer lan wax.
Dundu gee seer.
Waaw, dund gi dafa seer.
Paquetub suukar 1100 francs, aba loolu ba loolu kan moo ko mën jënd?
Te Njaay, gëm nga ne suukar ba fii lañ koy defaree.
Man xaw ma fu ñu ko mën di defaree.
Fii lañ koy defaree ci réew mi.
Fu ñu ko mën di defaree daal. Li ma leen mën a wax mooy nañu góorgóorlu ci askan yi am lu ñu dundee.
Jabet fi ñu noppal de.
Am nañ usine bi dafa suukar dañu.
Ku jabet daal yaa noppalu.
Ñu doxal.
Ku jabet daal yaa noppalu.
Suukaru jabet bi sax yombul. Suukaru jabet bi sax Sénégal fii dara fi yomb.
Kon Njaay, ñi dee noppalu na.
Yàlla jàlla musal ñu dem booy ay ca.
Njaay, Njaay kii dafa jógee Maroc la nuit du vendredi jàpp samedi quoi. Muy ñëw am benn femme bu mu dajal ci aéroport Casablanca bi. Mu am excès de bagage. Donc moom mi ngi ànd ak doomam. Doom ji téyel femme boobu bagage yi pour que bu ñu dajee aéroport fii mu delloo ko ko. Ñu ñëw ba aéroport réero.
Bagage yi mujj ci boy bi.
Mu mujj ci xale bi. Échangé wuñ ci ay numéro. Neen daal li mu jàpp ci mère mooy nee na kon Patte d'Oie la dëkk. Bu fekkee mi ngi koy dégg mu contacté ñu, mu dem jël ay bagage am. Déglu ndaw si.
Ayca.
En fait dama demoon Maroc ak sama doom ba ñu ñibbi ci vendredi ci aéroport Casa bi, ñu tase ak ñaari femme ñu am excédent de bagage. Donc sama doom, comme bagage yaa may woon bëriwul woon, mënoon na dugg, mu ne ko andi ma jëlal la ci, comme ça bu ñu eggee aéroport Sénégal suñu wàccee rek ma jox la say bagage. Donc ba ñu egsee aéroport, ñoom ñoo ñu njëkk a génn parce que ñu dafa amoon benn incident bu ndaw bu ñu amoon foofu, donc ñu xaw a retardé tuuti foofu. Mais ba ñu génnee, malheureusement ñu ma wax leen ba sonn gisuñu leen. Fekk xam naa ñoom ñi leen jël si mu ñu woon xaar, parce que ñi ngi doon wax ni que dañoo woote taxi bu leen di jël si, que ñi ngi dëkk Patte d'Oie. Mais malheureusement nag jotuñu jël seen contact. Donc ñaari femme la. Bu ñu jotee comme ñëppay déglu xalaas, bu ñu jotee message bi ñu contacter ma, jox naa la sama numéro. Donc bu ñu mënee woo rek, bagage yaa ngi fi ñu pour ñu dalal seen xel, heure bu ñu contacter nañ leen jox seen bagage.
Dégg nga Ndiaye.
Moom it day.
Kii nee na ma abaa comme lépp dafa seer da ngay wàññi sa wayaan gi ba lépp yombaat. Ma ne ko yow da nga yorul kenn wayaan gi.
Waaw, xam naa ne.
Yow wéroo wéroo sa ñana doy.
Waaw, xam naa ne, waaw, xam naa ne bi ngay nekk kii bi ngay jaay fëgg jaay. Saa ba doon nga problème.
Damay tontante.
Man ci lépp damay tontonte, man lu waay wax ma tontu la. Yow fii Sénégal boo xoolee dañ lay coup d'état lan lay def moom la di la wax fa nga war a jaar rek, la nga war a lekk ak la nga war a naan. Man ku wax boo ma warta wax ma tontu la, te ñiy wax ñëpp yow kenn waru cee wax.
De Yàlla waroon na maa may jikko jooju.
Man Ndiaye loo wax ma tontu ci bu ñu dajee ci mbedd bi ni songo.
Waaw, loolu moom nangu naa ko.
Bu ñu dajee ci mbedd mi songo loo wax, parce que gis nga Ndiaye boo xoolee bu ñu Sénégalais yi dañoo bëgg ñenn ñi dañoo bëgg joxe ay conseils. Te amaguñ ko ñoom. Dañoo bëgg di wax nit ñi nañu war a mel te ñoom meluñu noonu. Dañoo bëgg di yedd nit ñi ak di yedd te ñoom yeewooguñu. Léegi nag loolu da nga leen koy fàttali rek, man dama tontu sax par exemple ma fàttali la rek après ñu avancé.
Ndiaye.
Waaw, passe.
Kii femme bi daal fekkee dégg na xalaas bi.
Mais au-delà de dégg bi. Lii muy def nii bu koy reere léegi mu fande.
Dénkaane bagage.
Aéroport. Même koo xam. Bu la dénkee bagage bañal.
Dara wóoru ci.
Ñaata nit ci kaso bi ndax ay yóbbante yu leen fa dugal. Nit dafa lëndëm. Ki nga gën a wóolu moo lay sànq. Li lay warasool yi aéroport ku ngeen fa dajal bu la dénkee bagage bañal.
Am na ay compagnie yoo xam dañ lay laaj.
Yéen
dañ la koy laaj cinq fois ndax dénkuñu la bagage, ndax joxuñu la loo moomul, ndax dañ la koy laaj cinq. Am na ay compagnie yoo xam ne dañ la koy laaj di la ko laajaat pour nga xam ne lii wóorul.
Man Aba dama ciy sant benn hôtesse boo xam ne ba may taxaw di enregistrer nit ñëw bëgg maa dénk bagage am, damaa xool ma xool ko mu ne ma nii baaraam bi. Ma ne ko jël. Xam naa ne sax du waru garam de. Mais booba xool na ma xam ne kii kaw kaw buy soog a wàcc aéroport la. Sànq ko day yomb. Billaahi. Dama leen di ñaan ku leen dénk ay bagage aéroport, même bu ngeen bokkee kër gu ngeen yeewoo, bu leen ko jël.
Ah Ndiaye loolu.
Dem leen ngeen visiter kaso yi, ñaata nit ñoo fi sànku ndax ay colis.
Wallaahi.
Ñu doxal.
Suñu waaj a tëdd Mauritanie te mu jaaral fi loolu ko dugal, loolu ko dugal.
Ñu doxal, ñu doxal. Ñu doxal ab kii.
Waa Ndiaye, borom bagage bu ñu déggee nañu woo ci 150 17 17 ñu jox ko numéro femme bi.
Waa kii kan la moom?
Yow kii paa bi Aba. Paa bii de jabaram daa génn àdduna.
Ndeysaan.
Mu dem di sëy ak benn mère ñu nekk ay takkoo. Dégg nga wax ji.
Yow rek laa déglu.
Moom ba jabaram jo génn àdduna am naa moom ñaari doom. Ci li mère bi wax, paa bi moo sëy si ci mère bi indaale ñaari doomam nekk takkoo ak mère bi. Jamono dox ba paa bi violé sëtu mère bi bu am 14 ans di def CM2. Xale ba nag bañ ko violé wasin na, paa bi jàpp nañ ko, jugé ko, tëj ko 2 ans ba paa bi génnaat na.
Léegi.
Mère bi 2 ans yooyu ñu tëj paa bi neexu ko doyu ko, nee na daal yoon dese na ko gestu.
Mère bi doon sëy paa bi.
Waaw, ancien takkoo paa bi.
Ki ñëmbal sëtam.
Waaw.
Ñu déglu ko.
Déglu mère bi.
Man nag damay benn jigéen joo xam ne damaa susul fenn, néew doole lool. Ñu wañaar sama loxo daan sama doole ndax damaa amoon sama borom kër muy sama takkoo, jabaram gaañu wacc ko ñaari doom, ma dugg ci moom ngir yërmande, jël xale yi yor leen sama kër. Xale yi maa leen dugal école. Maa leen dugal école. Paa bi maa ko joxoon kër gu mu dëkk, miir a dox suñu diggante, boo ko woowee muyu la. Paa bi lu ma ko defalul amul, jële ko ci tumuranke, amul lu may fayee lu muy dem violé sama sët bu am 14 at. Doon na jàng ba def CM1, mu dem violé ko. Mu ko violé, la ma sa neex ak la ma sa naqari, may yéeg di wàcc di yéeg di wàcc ba ñu arrêté paa bi. Bi ñu ko arrêté ak léegi paa bi amagul 2 at. Ñu woo ma barki dem tribunal Louga, woo ma ni ma ndax paa bi da nga koy topp dara? Ma leen paa bi topp ma ko dara ndax paa bi maa ko yoroon. Léegi nag damaa bëggoon yéen waa xalaas ngeen xool paa bi ni ma def, est-ce que jaadu na ñu tëj ko ci 2 at kese, dara fekk ko ci xale bi pare mu ëlbatiku nag bañ xale bi ni mu juru ko. Te xale bi bu ma leen photo woon, photo xale bi, photo leen photo paa bi, ngeen xool yéen ñi nga xam jàmbur yàlla ngeen, ngeen xool ba xam paa bi ndax moo jur xale bi wala juru ko. Atte biñ ma atte nag metti na ma, aw ma doole, aw ma ko ma jàppale, aw ma ndimbal ndax néew doole laa te kenn fekkuma ci moom. Te dafa menacé xale bi ndax dafa moom sëriñu taaba taaba la woon, da koo menacé ni ko bis boo waxee sa maam ni maa la def nii naa la booleeg jaan yi ma yor. Te xale bi nekk xale. Lii daal laa amoon ci lu ma leen di wax, di leen ñaan nag li ngeen ma ci mën a jàppale ak lu ngeen ci mën a xam. Tribunal Louga li ñu àttee dara rafetu ci, dara rafetu ci. Koro ba ñu paa bàyyi nañ ko ci 2 at, damaa daanu ci tribunal bi. Waaw, ndax ay moromam def nañ lu ko raw, ñu tëj leen ay 10 at ak nangam. Paa bi tey dara fekk ko ci dara, du kuus, du ruy, du dara. Ba pare ëlbatiku ni jurul xale bi. Te ba ñu demee tribunal, juge dafa ni ma jël xale bi jox ko, ma yëkkati xale bi jox ko, mu xool ko mu neex ko, mu ni ko juruma ko. Juge bi ci boppam ni ko xale bi nuru fi kenn, yow la fi nuru. Ba pare ñu ëlbatiku àttee nii. Mbir mi daal metti na ma lool te luus na lool. Lu ngeen ci mën nag, maa ngi leen di ñaan rek, maa ngi leen di déglu bu baax, seen xalaat rek laay déglu. Ñi ngi naan ma bàyyi koog yàlla, dëgg la, bàyyi koog yàlla dëgg la, waaye bàyyi koog yàlla ci kaw coobareem du lu may mën. Tey bu ma mënoon am sama doole damay dem def Appel ñu àtte waat na te damay jigéen nag néew doole lool. Boobu ba léegi si damaa wéru sax ba.
Du yaa dégg de, du yéen a dégg.
Foo fekk ñi gàtt dañuy ñeme dagg. Xool Abdou Thiam fa mu daggee la.
Moom dafa soxla ku dimbali. À passe.
Ah, mais dafa soxla ku ko dimbali. Parce que déjà moom xëy na sonn na, mais jël na paa bi héberger ko këram ci li mu wax, yore ko, yore ay doomam, maanaam daal moom moo doon dundal paa bi. Paa bi moo sëy si woon. Paa bi tourné na teq teq sëtam.
Ah, dañ ko yor peut-être yi yor gi ñu ko yoroon neex rek. Yaakaar ni lépp da koo war. Dañ dem allo président, yàlla baax na.
Allo, président de la République, président du gouvernement Colobane, Alexandre Dakar, Issa Zoro, Victor, Victor, président de la République, président de la République, mooy demeure service de la quartier Dakar Plateau, Cap Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ndey pal ba xaw naa yàgg bu dee la résidence officielle du gouverneur général, le président de la Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat mu xaar ba xam ngi woote bëgg jot président ko kala roodam fan lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ah, sëñ bi, joxal tudd ak sant bi.
Waaw, man la Xadim, Xadim, Xadim.
Ah, Xaadim borom ganaar yi. Waaw, tubaarkàlla, heure bii daaw de nii lañ ko doxalee woon.
Waaw, mais noonu la, mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Waaw, aja sëñ Xaadim, lu waral sa woote ci biir palais bi ci waxtu wi?
Waaw, neel président, gis nga gannaaw ci Korité bi jàll nañ. Te tam xarit gi tamit ak ni ñu ko taxawee, foog naa ko kontaan nañ quoi. Léegi nag màggal gi, xam nga ni ko xam ni màggal Sëñ Bamba gi moom. Dañ koy faral di waajal, waaw. Waaj ci ganaar yeeg lépp luy xeetu ganaar rek, lépp daal.
Waaw, kon Xaadim, yow dégg Mais yow safar nga ba pare, dégg naa.
Waaw, man day safar naa Louga, safar naa Ndakaaru, safar naa Kébémer, fu nekk fu nekk daal safar naa ko quoi. Xam nga noonu lay demee saa su ne. Man moom samay ginaar ci boppam, xam nga ni dafa nooy quoi.
Tubaarkàlla, te yow dégg naa mbanagu ne juróomi ganaar nga ca leem rek mu fees.
Mo yenn saa yi sax dañu koy xaaj.
Dañ koy xaaj.
Waaw, mu fees mbanali.
Nga yow nan ngay wàccalee màggal gi fi mu ne nii ak ganaar yi?
Waaw, fi mu toll nii nel président. Ne ko bu dee 500 000 ginaar sax. Bu ko soxlaa, man mën naa ko joxe.
500 000 ganaar.
Waaw, te addiya lay doon.
Ah.
Ah, yow tamit ñun dañuy liggéeyal Sénégal.
Ah waaw, loolu day xewal la moom, tubaarkàlla, tubaarkàlla, loolu day xewal la. Mais am nga yaakaar ne yow daal li nga yor ci ganaar, tubaarkàlla, bir nañ la moom, màggal gi moom du manqué ganaar.
Nee naa la, waxuma la màggal, waaye gàmmu, lépp lépp ci yam, dara du ci manqué.
Yow daal bàyyi suuraale nga ko bu baax a baax.
Moo yow gaa yow. Ñun askan wi moom moo ñu tax a jóg. Waaw, Sénégal rek ak population, nit ki li ngay liggéey da nga ciy am expérience ba mën a satisfaire askan bi.
Waaw, yow ñaa Xaadim.
Waaw.
Xam nga ku ne xam na ni màggal Tuuba nit ñi dañuy bari dépense, ñi nga xam ne bii kenn ku ci nit ñi nga xam ne maanaam dañuy lekk ganaaru lëmb, ñooñu lan nga leen di digal?
Ah, ñooñu xanaa fas yéene leen satisfaire rek.
Xam nga am na ñoo xam ne moom bu nu toogee ñoom ci bool Am nañu bu nu toogee ci bool mën nañu ganaarug lëmm moom, ganaarug lëmm dañ koy tuxal.
am. Man dégg gis naa ku lekk juróomi ginaar ci benn waxtu.
Juróomi ganaar ci benn waxtu, Xaadim?
Waaw.
War fan la ko, Touba la wala fan?
Moom kay wax ma la Touba, waaye màggal gi moom di nga gis lu nekk, waaye lépp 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 rek ñun mën nañ ko sóoraale ñun.
Lépp daal di ngeen ko bàyyi xel.
Waaw.
Ay ca ana lan ngay digal ñi nga xam ne bii ñoo war a dem màggali te war faa def 4 fan, 5 fan?
Waaw, xanaa ñu teel a pare seeni congélateur rek. Te teel a dem, ndax teel a def seeni commande, ndax ñun luñ bëgg rek da nañ ci taxaw.
Ay ca sëñ Xaadim.
Waaw.
Votre correspondant peut-être pour le moment va appeler ultérieurement.
Mais nuyul ma Marème Faye, ne ko gëj naa ko gis de.
Dina ko dégg bu baax, boole nanu pour boole nanu.
Ah bon.
Waaw, boole nanu, danaa ñëw place ba.
Waaw, kon naa la xaar.
Ayca, kon baax na, jërëjëf.
Ok.
Ayca Xaadim, ayca.